Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Yàkkamte génne Dakar sax.
Depuis kañ nga confiné wu Dakar?
5 mois, 5 mois.
5 mois yaa ngi bëgg a dem mu tële.
Maa ngi bëgg a dem mais mënuma dem.
Nga jëm?
Kaarang.
Yaa ngi jëm Kaarang.
Waaw, maa ngi dem Kaarang la jëm nii.
Depuis 5 mois yaa ngi bëgg a dem. Nga dégg ñu ne ubbi nañ yoon.
Waaw.
Nga gaaw profité.
Waaw.
Lan nga yëg?
Kana kontaan rek, di sant Yàlla bu baax.
Namoon njaboot gi war kaa seet.
Jeex na, loolu dong la, dem seet si njaboot rek.
Mais mesure de barrière yi.
Waaw.
Takk masque yi, laal sel yi.
Waaw.
Est-ce que yooyu yéen a ngi koy kii ci oto yi?
Waaw, dañ koy respecté bu baax rek. Li autorité sanitaire yi wax, ñun tamit noonu lañ topp pour suñu protection la. Donc il faut ñu topp ko parce que ñoo gën a xam. Donc li ñuy wax, ñun tamit noonu lañ topp rek ba feebar génn fii ak jàmm rek.
Coronavirus bi, am nga ci xam?
Coronavirus, ah, li ma ci xam ci coronavirus daal, kana sangu xorom rek. Waaw, xorom safara la, dara du ko jege. Kecax lu taa du yàqu, géej lu taa du yàqu, xorom la. Lu baax ci doomu aadama, sori doomu aadama, xorom rek. Xorom safara la. Virus bu nekk, microbe bu nekk, boo jege xorom dalay làkk, dalay rey. Loolu mooy suñu protection. Gel yi baax na trop, dëgg Yàlla, mais gel temps la am, mais xorom mu nekk tant que mu ngi ci kaw si sa yaram, virus bi du la jege.
Kañ ngay ñëwaat yow boo demee, wala yaa nga fa ba ci kanam?
Maa ngi bëgg a dem utu garab. Man ay fajkat leen, dama bëgg a dem utu garab ci àll bi balaa mu taw, parce que bu taw rek, non seulement àll bi day bari jaan, mais garab yi du am dose, parce que ñu ngi naan ndox. Bu taw rek, dose garab yi day wàññi. Donc air bi, il faut ñu gaaw dem utu garab wa balaa mu taw. Loolee mooy suñu njàkkamte tamit. Jërëjëf sëñ bi.
Naka la?
Mouhamed Ndiaye, commerçant.
Mohamed Ndiaye, commerçant. Nga indi ci oto?
Lu ma indi ci oto? Sama papa en 1973 laa nekkoon ci moom, di ànd ak moom. Sama grande sœur moo fi njëkk a dawal camion Sénégal, Oumy Ndiaye, dëkk Ngaye Mékhé. Sama papa dem Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale, nekkoon transporteur. Amoon na Elpala, amoon na Dorabile, amoon na pick-up. Loolu moo tax ma nekk ci oto. Damay jaay daal, wante en même temps chauffeur laa.
Waaye ah, chauffeur nga, da ngay dawal.
Waaw.
Waa, depuis 3 mois ñu ngi tëj yoon wi.
Waaw, depuis 3 mois.
Léegi 3 mois yi, noo ko doon dundee?
3 mois yi, dañu doon gëm Yàlla rek, ànd ak Yàlla. Li ñuy waxoon, li président waxoon, ñu jël ko. Wante nag bu demee ba 3 mois yi jeex, liggéey bi kenn joxuñu dërëm. Ministre bi joxuñu dërëm, kenn joxul kenn dërëm, joxuñu benn chauffeur dërëm. Ñuy wax jox nañ ñi, joxuñu kenn dërëm. Xaay bi yëpp ñu ngi ko jël, confisqué ko. Loolu moo tax ñu taxaw Alassane Ndoye. Waaw, ñu ànd ak Alassane Ndoye, déglu conseil am, di ànd ak moom chaque jour que jëfee.
Ma gis ngeen sol yéen tenue yu mel ni chauffeur si lañ ko séddale.
Chauffeur la, jox nañ ci ay chauffeur, jox nañ ci ay coxeur. Waaw.
Sa oto fan lay daw?
Man, tous les raisons lay daw. Waaw.
Léegi kon yoonu jàmm ak salaam rek.
Merci.
Yow client nga wala?
Man damay jaay jën marché poisson. Dama doon indi fii yóbbante, di yóbbul sama waa kër Linguère. Ay waa ay mango ak ay madd laa doon yóbbu.
Ñaata weer yow nga gëj?
Laa 4 weer a ngi yóbbante wu ma leen.
Loolu noo ko dundee?
Métti ba dee rek. May xalaat rek koor gi, dama daa yóbbante samay suukar, samay meew, samay café, di leen dimbale.
Mais tey ubbi nañ yoon wi.
Tey kay sant Yàlla.
Kañ ngay dem?
Bu soobee Yàlla, bu ci Yàlla àndee, Tabaski fa laay tabaskee, bu ci Yàlla àndee.
Bu tabaskee nga dem.
Te ñuy moytu li ñuy wax rek, takk masque yi, di def gel yi mu rek moo ñu ciy génne. Sénégal jëm kanam. Macky Sall moom yàlla na fi yàgg.
Jërëjëf yaay booy.
Waa kay, jërëjëf.
Sëñ bi, naa def?
Na maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Ablaye Soare.
Ablaye, yow yaa mel ni yow bi ma duggee yow laa fekk ci bunt bi.
Waaw, man maa nekk ci bunt bi quoi, man maa géré fi quoi, fii sama place la quoi.
Li nga géré mooy mbirum lekk.
Mooy mbirum lekk bi ak mbirum naan bi ak yooyu quoi, surtout ak affaire client yi. Affaire hygiène bi nga xamante ne moom la ñuy recommandé pour ñu koy def. Raxasu ak ndox ak saabu avant ngay def lenn. Yaa may dégg. Affaire clientèle bi aussi tamit ñu respecté leen. Bu ñu lekkee ba pare, nettoyer fi ñuy dem, débarrasser seen plat. Ñi nga xamante ne ñooy samay employé, ki nga xamante ni mooy jël xaalis bi du bokk ak kiy jaayee jaay lekk bi. Ki nga xamante ni mooy jaay lekk bi aussi tamit amul droit jël xaalis. En plus de cela, sama bunt bi ngay gis ni toujours dama koy tëj. Man maay tijji, man maay ubbi, parce que amul droit di jaay lekk di laal buntu, parce que microbe boobu fu nekk la mën a jógee.
Donc kon aar loolu mooy aar suñu bopp. Mesure de barrière daal ñu ngi koy gérer à 100 %. Waaw, ñu ngi koy gérer à 100 % quoi. Ñu ngi ko tëj, metti woon na, waaw, metti na trop nag, metti na trop nag, mais sant Yàlla rek. Xëy na ndogal bi fi Yàlla wàcce la, donc foog ñu muñ ko, foog ñu muñ ko daal, yaa may dégg. Mais ginnaaw Yàlla teggi na ko léegi, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ku ñëw takkul masque?
Ku ñëw takkul masque, man du ma la jaay, man du ma la jaay, man du ma la jaay, parce que du ma am ci yow confiance boobu. Yaa may dégg, yaa may dégg. Ku ñëw raxasuloo aussi tamit, man du ma la jaay. Waaw, mesure de barrière yi daal mi ngi noonu quoi. Man trois, waaw, table bu nekk trois personnes laa ciy def. Waaw, du weesu trois personnes, du weesu trois personnes. Waaw, ñeneen ñi xaar, ñi jóg, ñi dem, wala ñeneen ñi taxaw. Man noonu laay demee fonctionner quoi. Loolu la quoi, voilà.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Man Ndeye Soxna laa tudd.
Ndeye Soxna, da ngay voyage?
Waaw, damay voyage, waaw.
Fan nga jëm?
Damaa jëm ba Guinguinéo.
Depuis ñaata weer nga fa jëm? Depuis ñaata mois nga fa jëm?
Man yàgg na, yàgg na de, parce que liñ tëjoon moo tax boobu ba léegi demuma.
Bi nga déggee ñu ne ubbi nañ yoon wi?
Waaw, parce que dama kii, dama fa am décès.
Depuis kañ?
Sama càmmeñ moo fa nelaw. Waaw. Ci biir, waaw, ci biir weer bi. Boobu ba léegi mënuma dem ma jaale. Ma toog nag dégg ñu ne ubbi nañ rek ma jóg.
Ñu ne ubbi nañ rek nga jóg. Loolu bi nga ko yëgee nan la la def?
Waaw, ma kontaan rek, man daal ma xam ne rek waaw, comme bëggoon na maa dem te mënumaa dem.
Mais ma gis yéen ngeen toog nii, da ngeen a amul oto wala?
Waaw, dañoo ñëw ba fii nag ñu ne oto bi ñëwagul.
Oto daa manqué.
Waaw, xam naa dafa yéex, nee nañ circulation bi moo ko téye, waaw. Yoon bu xat bi daal.
Yokk, dañoo yokk paas yi wala comme la nit ñi
Waaw, yokk nañ paas yi moom.
Ah, mais apprenti yi, chauffeur si nee nañ ma paas yi dañ kaa wàññi, nam demee woon la?
Déedéet, parce que ñun man 2000 laa doon fay fii, tey 2500 lañ ma laaj.
Tegal nañ la ci 100.
Waaw.
Waaw. Jërëjëf yaay booy, bég na.
Waaw, waa kay, jërëjëf, ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Fatou.
Soxna Fatou, depuis lors yéen a ngi ci garage bi depuis ñaata temps?
Yàgg na de.
Yow daa mel da ngay jaay.
Man waaw.
Looy jaay?
Ndékki.
Biñ tëjee garage bi loolu?
Biñ tëjee garage bi, ah, damaa toog suñu kër rek.
Biñ ko ubbee kontaan?
Buñ ko ubbee, waaw, kontaan naa trop.
Mais est-ce que yow xam nga da ngay jaay lekk?
Waaw.
Kuy jaay lekk day laaj set.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi mesure de barrière?
Waaw, maa ngi diw gel moom.
Yaa am nga sel sa place?
Waaw.
Ku jënd da nga ko laal?
Waaw, ku ñëw dafay day raxasu.
Ku takkul masque nooy def?
Kuy takk masque bu ñëwee rek takk masque.
Ku ko takkul moom da nga ko jaay wala da nga ko tere, da ngay bàyyi noonu rek?
Dama koy jaay moom.
Xaalis bi nga jiital.
Ah.
Xaalis bi nga jiital.
Ah.
Waaw.
Maa ngi fi.
Xoja Diallo laa tudd.
Soxna Xuja.
Waaw.
Yow gérant nga wala da nga yor restaurant wala?
Non, non, man ci administration bi laa nekk. Waaw, waaw. Ñun ñoo yore logistique bi ak environnement bi.
Environnement justement. Feebar bi xew ci réew mi. Yéen a yor wàllum cet.
Waaw.
Ubbi waat nañ garage bi, mbooloo ñooy dugg si.
Waaw.
Nan ngeen koy gérer?
Ah, niñ koy gérer mooy xanaa li ñu wax rek, li état wax rek, mooy mesure de barrière yi, mooy maanaam.
Barrière yi gis nga da ngeen di séddale ay masque wala ku ñëw da ngeen koy imposé mu takk masque wala da ngeen a yor ay gel wala ay saabu, lan ngeen koy liggéey?
Non, am nañu ay barigo yoo xamante ne dañ ciy def eau de javel. Am nañ ay gel hydroalcoolique. Waaw, waaw, moom la ñuy utiliser. Ku ñëw da ngay raxas sa loxo. Waaw, bu dee da ngay ñëw ci resto yi, ñu may la gel hydroalcoolique balaa ngay dugg. Bu dee da ngay ñëw ci administration bi aussi, ñu may la gel hydroalcoolique nga laal sa loxo.
Loolu distance bi yéen a ngi koy gérer?
Waaw, distanciation bi ñu ngi koy gérer nii nii, parce que tamit yombul. Ndax yombul daal, mais li ñu mën daal mooy ku nekk ñu respecter daal masque yi surtout ak lavage des mains. Waaw, surtout loolu daal la ñu gën a respecter, mais distanciation bi dafay xaw a jafe trop parce que fii au moins 20 000 personnes dinañ fi dugg par jour. Waaw.
20 000 personnes par jour ngeen war ko gérer.
Waaw, ñu war ko gérer, waaw.
Ci ànd ak faaru takk der yi wala yéen?
Waaw, dañ ci ànd ak takk der yi, policiers yi ñoo ñuy accompagner.
Masque dañ lay jàpp.
Non, ku takkul masque moom dañ lay jàpp. Waaw, ku takkul masque moom dañ lay jàpp moom. Boo ñëwee tam da ngay raxas sa loxo. Booy dugg ci oto yi aussi da nga dañ borom oto yi dañ lay jox gel nga laal ba pare nga soog a dugg, nga takk sa masque, waaw.
Ay corona.
Pare naa daal.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.